Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare bu baax a baax. Mbokki waa Infos Rewmi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant ci dalal gi ñu dalal. Jërëjëf, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Incha Allah. Serigne Mbacke, xam naa bala maa dugg ci waxtaan bi nag, bëggoon naa xam nga leeral ñiy seetaan kan mooy Serigne Mbacke dëgg, ndax ñu xam.
Serigne Mbacke, man de maa ngi bokk ci askanu Mbacke ak Mbusoobe, dëkk Touba, waaye nekk fii ci Yoff, di fi ay daara alxuraan. Suñ borom yi dugal dogal itam ñu gëstu xam-xamu lasraar di ci liggéey, gëstu xam-xam itam bu faj di ci liggéey. Yàlla dogal itam mënta ñàkk ñu indi génne ko ci média ba ñëpp xam ko. Nga xam ne xam-xam bi mënuñu koo nëbb noonu rek, moo tax ñu bëggoon ñëpp jot ci, ñëpp mën cee jariñu.
Macha Allah, am na solo. Xam-xamu lasraar boobu nga tudd sax ci sa ndorteelu wax, xam naa ci la ñuy dugg, ndax wàllum lasraar yaatu na lool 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 lool. Bari na sëriñ si koy mbubboo dëgg-dëgg te xam gi des na. Waaye ñu bëggoon a xam, Sëriñ Mbacke, lan mooy dëgg-dëgg lasraar?
Lasraar day am ab xam-xam la boo xam ne bala ko kenn xam faaw day peet xam-xam yu bari. Bokk na ca day xam xadat, da bokk na ca day xam xadat. Bala ngaa xam lasraar da ngay xam xadat bu baax a baax. Boo xamee xadat, xam itam xam-xam biddiw yi bu baax, mooy xilmu nujoom. Ñun nag suñu borom dañ cee may ak wàll gu rëy rëy goo xam ne gëstu nañ ko, xam ko niñ ko war a xamee. Ginnaaw bañ jàngee alxuraan, mokkal ko, bind ay kaamil, ci lañ dugg ci àll bi nag ak biir réew mi ak biti réew, fu ci ne ñu gëstu fa xam-xam ba suñu borom am lu ñu ca may. Moo tax ñu koy jéem a yaatal rek, kenn ku nekk mën cee jot, mën cee jariñu.
Ndax nit ki nga xam ne si xam na lu jëm ci wàllum asraar bi ba maîtriser ko lool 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 lool, ndax bari waa na lu mu ciy jaar ci ay buntu pour faj, ñaan ci mu échec?
Suñ boroom nag lu ci ne da ko wutal ay buntu. Wa aatul buyuuta min abwaabiha. Lu ci ne rek boo ko defee nañ ko war a defee, jaare ko fa nga ko war a jaare, suñ boroom mën na la cee defal sutura ba lañ ko bëgg ñu am nga am ko. Mooy 2 fois 2 égale 4 rek. Kon loolu moom mooy lasraar. Xëy na nag Yàlla mën naa dogal nit ki def dara du ca gis lam ca bëgg, loolu dogalu suñ borom la. Waaye ñaare daal la ci ëpp, boo defee la nga ko war a defee, danga ci am résultat bu leer.
Macha Allah. Kon de xanaa Serigne Mbacke da ngay dugg xalwa.
Waaw, dugg xalwa dañ koy faral di def. Képp koo xam ne am na yitte joo xam ne ju jafe la, ju të, joo xam ne dem nga fu ne mënoo koo saafara, moo xam feebar la wala aajo la, boo ñëwee ci ñun ñu duggal la xalwa, suñ borom mën na cee def sutura. Xalwa nag bari bari na ñu koy dégg te xamuñu ko. Loolu bokk na ci ñaan bi gën a jafe ci ñaan yi, waaye am nañ ci xam-xam bu leer naññ boo xam ne dañ koy def, te ñi ñu koy defal itam ñu ngi koy gis ay résultats yu leer naññ. Kon xalwa dañ koy faral di def bu baax a baax, dañuy dugg xalwa. Xalwa 3 fan am na, xalwa 7 fan am na. Mi ngi aju rek ci soxla si nit ki. Nit ki lim soxla, nañ koy fajee, nañ koy saafara. Buñ ko xoolee ba gis ko, xam ne lii moo koy saafara, xalwa bi lañ koy dugal. Bu ko defee buñ déggoo rek, bu soobee Yàlla, buñ ko defalee, suñu borom mën na cee def sutura bu baax a baax.
Lan moo waral nit léeg-léeg muy dugg xalwa ci sëriñ si bari na ci lool? Bu njëkk mag ñi dañ ci daan réussir, bu ñu duggee xalwa rek, bu ñu génnee yëf yi day daal di jàppandi. Mais léegi ñu bari dañ ciy échec, dañuy dugg xalwa ba génn te résultat du am.
Loolu nag li koy waral dafa bari, mooy ñàkk xam. Xam nga nit ki bala ngaa dugg ci dara daa war a fekk nga xam ko bu baax, xam niñ koy defee. Waaye bu fekkee xamoo wala ci biir la ngay def am lu la ci ump te laajoo ko, boo duggee xalwa mën nga caa bañ a def, mën nga caa bañ a gis résultat. Waaye bu fekkee xam nga ko bu baax, jàng ko bu wér, def ko nañ ko war a defee, loolu moom résultat moo ci gën a bari ci échec. Échec nag moom xëy na liggéey bu nekk mën na koo am, waaye ci dëgg-dëgg nit ki daal bu góorgóorloo def effort yi mu war a def. Xëy na nag am na ñoo xam ne ñuy sàggan, duñ def effort yi, wala lañ leen di wax ci laaj ci sarax ak yooyu duñ ko def, wala itam seenu taayal tax na ba yenn yi duñ ko mën. Waaye damaa jàpp ne daal képp koo xam ne mi ngi dugg ci mbir, war nga ko gëstu bu baax ba xam ko, ba lañ ca war a def lépp mu jaral la ko nga def ko. Kon lañ ci diggee, lañ la wax ne da nga ko ca amee, faaw nga amee ko ci, incha Allah.
Lu jëm ci sarax yooyu nga wax sax, ndax nit ki balaa ngaa dugg xalwa nga koy génneel sarax, wala boo duggee xalwa ba génn nga koy génneel?
Ci biir xalwa bi ci la sarax yi di génnaale. Bu ko defee nga wax ko ne ko nangam mooy sarax yi, mu def ko. Noonu lay demee.
Ci ay këyit comme mudu mudu yi nga xam ne noo bëgg ay këyit ak xeer yooyu, ndax loolu xalwa mën na cee jotal nit?
Waaw, xalwa ma mën na lu ne, mooy passe partout.
Man na lu nekk moom. Xalwa moom yemalewuñ ko fenn rek, lu lépp la man. Moom moodu moodu yi bëgg kayit bariwaa na ñu ngi koy defal, ñoo xam ne suñu borom dañ leen ciy defal sutura niñ ko bëggee ñu amee ko noonu. Ndax kayit nag fi mu nekk daanaka moom problème moodu moodu yu bari la, ñu bari looloo moo leen fa bàyyi te loolu mooy seen yitte, waaye nag dañ koy def incha allah.
Mu mel ne Serigne Mbacke, waxtaan bi am na solo. Fi may ñëw rek ci point boo xam ne si daanaka indi woon na coow sax Sénégal, ndax ñii gëm nañ ko, ñii gëmuñu ko, ñii gëm na ne lu am la, ñii ne gëmuñu ko, muy lu jëm ci yokk awra. Loolu ñu naan yokk awra bari na daal coow daal. Am na ñoo xam ne si nee na loolu moom mënta am, waaye am na ñu ko gëm. Ndax loolu dëgg-dëgg am na?
Yokk awra, ah, am na ñu ne mën nañ ko de, waaye man xam nga du ma wax ne mën naa nangam te mënuma ko. Yokk awra moom du ma ko def. Li may def daal mooy yokk ngóora. Yokk ngóora mooy képp koo xam ne sa ngóora dafa faible, mooy faible sexuel wala impuissance sexuelle. Képp koo xam ne loolu dal na la, mooy kuy gaaw a àgg, wala itam koo xam ne gaawut a àgg sax waaye daa mënul dara. Yàlla ñu ci Yàlla musal, boobu baaxut. Ku mënul dara wala koo xam ne day gaaw a yegg, am nañ ci saafara. Mooy lii ngay gis, mooy butéel bii, borom kubéer gu xonq gi. Incha allah képp koo xam ne juboo nañ, bu ma la ko joxee nga jëfandikoo ko, bu soobee Yàlla da nga ci am résultat bu leer nañ incha allah. Ndax loolu dafa bari lool, maanaam naar yeeg nit ñu xonq ñeeg nit ñu weex ñeeg arab yeeg américains yi ñëpp, foo dem rek loolu mooy seen problème, mooy ñàkk ngóora. Loolu nag xëy na lekk yi ñoo koy yu bari ñoo koy waral. Docteur yi dañoo faj ba sonn, faj ko du cosaan yi itam faj nañ ba sonn. Fi mu ne 10,000 sëriñ boo leen indi woon ñuy faj fii ci biir Sénégal, du tax ñu matal, du tax ñu mën a faj ñëpp. Ndax loolu problème boo xam ne partout la. Waaye loolu nag ñun dañ ciy am saafara, mooy lii doy na lañ koy wax, doy na. Maa ngi ki nga ko séqal, jigéen ji nga xam ne moom ko séqal, da ngay def rek ba mu ne doy na incha allah. Waaw, loolu moom mooy li nga xam ne ni moom la ñu indi woon ci wàllu ngóora. Ndax it biteel bi ki nga xam ne soxla na ko, bu ñu woowee bu ñëw ba ñëw jël si ko, danañ ko wax ni nga xam ne moom dañuy bañ yenn yi, moo tax duñ ko faram-fàccee ci biir kii. Waaw, waaye ki ko soxla daal, bu soobee Yàlla, bu fekkee woo nañu, danañ ko wax ni mu koy jëfandikoo incha allah. Waaw, moom da mus la xam, da ngay def rek, boo ko musee ci bis bi ci ngay saafara incha allah.
Dafa am garab ngóora yoo xam ne si daanaka boo waree sëy nga koy jël, yëg sa bopp, boo paree dellu fa nga nekkaatoon. Am na ñoo xam ne si nag boo ko naanee da ngay faju carrément, xëy foo toll da ngay yëg sa bopp.
Loolu nag li ma ciy leeral mooy ngóora day ay pàcc. Ñàkk problème ngóora, am na ñoo xam ne rab da leen koy teg, loolu traitement lay doon. Am na ñoo xam ne ndoxum siti moo leen koy teg, loolu traitement lay doon. Am na ñoo xam ne wàllu stress moo leen koy teg, loolu tamit waxtaan lay moo koy lal ba noppi faj doog a am. Bu ko defee nag am na wàllu goo xam ne mën nañ cee def traitement, mooy ki nga xam ne loolu dafa yàgg ci moom lool, nga xam ne yàgg moom nag moom daal yàgg na ci moom waaye judduwaale woo ko, kooku moom faaw ñu jëfandikoo ni ñu koy faje, mooy traitement lañ koy faje. Waaye bu fekkee koo xam ne xëy na dafa nekk Italie wala mu nekk am moodu moodu wala mu nekk Amérique, xam nga gëj a gis soxnaam, xam nga loolu day indi faiblesse sexuelle. Wax da koy indi. Kooku nag moom bu ñëwee, bu ñëwee moom jooni jooni lay doon incha allah, moom léegi léegi lay doon. Xam nga loo tax mu koy indi mooy gëj a sëy bi ak sedd bi ak yooyu, loolu day indi ñàkk ngóora, day wàññi ngóora bu baax. Daanaka ñu bëree bëri bu ñëwee mën nañoo takk sax soxna soo xam ne jotaguñ ca, waaye bu ñëwee rek duñ ko mënal dara. Te loolu ñaari sëy yu bari bari yuy tas looloo koy waral, looloo koy tas. Kon képp koo xam ne am na problème ci wàllu ngóora, bu fekkee jokkoo naa ak ñun incha allah suñ borom mën na koo defal saafara incha allah.
Bu fekkee mag ñi ki ñi nga xam ne si dañoo am 60 ans ba 70 ans ba 80, ndax ñooñu nga xam ne carrément moom néew doole moo leen teg dem ba seeni at toll foofu, ndax bu jëlee garab gi kooku mën na cee yëg boppam?
Waaw, boobu tamit am na garab goo xam ne buñ ko joxee xëy na kooku moom day toll ci foo xam ne saafaru 100% moom du yomb ci moom, waaye li nga xam ne mooy jëngal ay siddiitam moo koy orienté waat ba mu nekkaat góor, loolu am nañ ci saafara. Mooy ki nga xam ne mag la, nekk am 70 ans yooyu, kooku moom boobaa faible sexuel faaw mu dal ko, ñu ci bari da leen di dal. Waaye nag kooku mu faj ko ba mu wér kéng moom loolu du yomb. Waaye lii mën a am daal mooy Mooy mu ñu saafara ko ba nga xam ne bu amul 100% itam dana am 80, incha Allah.
Foofu laay boroxloo sax laaj beneen laaj bu xaw a nuroog loolu. Ku wax wàllum tële da nga wax wàllu am doom ak xeet yooyu. Dafa am jigéen ñoo xam ne si te suñu borom mooy dogal, maanaam duñ mën a am doom, dañ koy bëgg ba sonn, ñu ngi sëy 10 ans, am na ñoo xam ne naan la 15 ans ngi nii mënuñoo fexe ba taawlu. Ndax kooku Sëñ Mbàkke mën nga ko defal ay ñaan ba mu am doom?
Waaw, loolu dañ koy faral di def incha Allah. Képp koo xam ne dafa sëy lu yàgg amul doom, ñaare ñu bëree bëri, loolu moom dama cee wóolu sama bopp. Dama cee wóolu sama bopp lool. Ku mus sa am doom. Waaw, ko moom am na loo xam ne buñ ko joxee mu jëfandikoo ko, bu soobee Yàlla dana gis résultat bu leer naññ. Loolu dañ cee wóolu suñu bopp ndax dañ koo tajriba, def ko, defati ko, defati ko ba mel ne ndoxum naan lañ ko def. Du yàgg, du yàgg, du yàgg. Loolu moom incha Allah.
Tey na naan dafa am ay xawma faru rab xeet yooyu, ku ñëw mu dàq la ak loolu lépp mën nga koo lijjanti.
Moo koo xam ne mos sa am borom kër, bëgg borom kër, ko mos sa am jëkkër nga xam daa bëgg a sëyi, kooku itam ñaari far rab dana ko def. Kooku itam dañ ciy def ay ñaan incha Allah. Képp koo xam ne dafa bëgg borom kër, bu ñëwee ba dañ koy defal ñaan ba Yàlla jàppandal ko, muy faru rab ak ya ca aju, loolu lépp dañ koy def incha Allah.
Incha Allah. Ku wax wàllum jamono ji fi mu toll nii, da nga wax lu jëm ci kaaraange. Ndax li naan ku bëriwul sax ñu bëri dal sa kaw. Yàqante bi bari na, mystique bi bari na, nit ñi façon mystique xam-xam yu ñuul yi doy waar. Mu mel ni ndax yor nga fi ay kaaraange yoo xam ne si moo xam ay ndomba la yoo xam ne bu ko nit ki takkee rek kenn du mën si moom dara.
Waaw, am na ci kaaraange goo xam ne day ñaare moom laay faral di joxe, mooy ndomb ak kaaraange. Ndomba googu boo ko takkee, muy bët bu aay, muy làmmiñ wu aay, muy ab liggéey, lépp da nga ciy mucc. Bu fekkoon daa nekk ci sa kawat itam, dañ la koo def ba nga yëg ko, day dañ incha Allah. Ndomba googu nag ñaare damay wax ne képp koo xam ne takk nga ko, buñ la doon xeex, bu 10,000 nit jëf juwoon di la xeex, day mel ne damay ko misaal, mais day mel ne liir boo xam ne day raam ci pindub teen. Buñ tey wër liir ba ci biir teen ba la jëm. Maanaam ndombe googu kaaraange rek moo ko tax a jóg. Am na itam loo xam ne cuuraayu wërsëg la, cuuraayu loo xam ne day ubbi nit, dañ koy faral di def. Mooy képp koo xam ne bëgg naa ubbeeku ba yëg ko, dafa am bu ko bëgg am xaalis mooy wërsëg, wala ubbeeku nga xam ne da ngay bëgg a lijjanti ay dara mu jafe, boo suuroo ci cuuraay loolu, bu soobee Yàlla suñ borom dana dogal la nga doon bëgg lépp saafara insha Allah.
Même bu fekkee ku yor place sax te bëgg nit ñi clients yi ñëw, boo tijjee suba boo ko suuroo gaa yi song.
Loolu nag daanaka moo ko tax a jóg, mooy cuuraayu njaay, maanaam jaay moo ko tax a jóg, waaye dafa làmboo ci lépp. Cuuraay loolu bu fekkee da ngaa yor place dend ak kenn muy jaay te jaayoo, yow jëlal cuuraay rek def ko ci ànd rek wala ciy xal rek, teg ci sa loxo nii. Boo defee tegee sa loxo rek 2 minute rek doy na. Boo xëyee def noonu, ba ngoonee nga def noonu, bu soobee Yàlla da nga jaay ba yëg nga jaay ba yaa ko yëgal sa bopp. Loolu yaa ko yëgal sa bopp.
Da ngay gis ku dendeeg nit ko nit ñi xëy di ko rang. Moom mën naay nelaw ca place ba sax du gis ku ne ko ñaata.
Waaw, Loolu du neen, loo gis rek am na lu ko waral.
neen de.
Lépp loo gis rek dafa am lu ko waral, waaye neenu neen moom téyewul kenn fenn. Te itam ñaan adduhaa silaahul mu'min, ñaan dafa baax. Te itam xam-xam yi ñu am gëstu ko denc ko nii rek amul benn njariñ. Faaw ñu xamle ko ba nit ñi xam ne am na lu fi nekk. Bu ko defee ñi nga xam ne seen wërsëg nekk na ci ñu jël si ko incha Allah. Loolu jàpp naa ne wàññiwul dara.
Sëñ Mbàkke, mu mel ne jaaro yet xamee nañ ko ak yow, ana jaaro yi?
Waaw, jaaro dañ koy faral di def. Jaaro nag jafe na lool, ndax foo koo dégg rek mu ngi naan jaaro bi, jaaro bi, jaaro, waaye ñun nañ cee am bu wér boo xam ne képp koo xam ne defal nañ ko ko, jaaro bi day ubbee, dalay ubbi ba nga yëg ko, dalay ubbi ubbi gu wér a wér a wér. Képp koo xam ne defal nañ la ko, boo doxee 41 fan, mooy 41 jours, da nga gis résultat bu leer nañ, xam ne ba nga takkee jaaro bi ak bi nga tëkkut jaaro bi sag dund soppeeku na, da nga yokk yokk goo xam ne ni yaa ko yëgal sa yokk ba yëg ko incha Allah.
Ndax mën ngaa samp nit? Su ma nee samp baatu wolof la, waaye maanaam nit di liggéey ci barab, ay nit di ko yàqal, di ko xeex ak xeet yooyu. Mu ne ci barab daal bëgg faa yàgg, nga bëgg faa dij, ndax loolu Sëñ Mbàkke dañ ci.
Waaw, loolu dañ koy faral di def. Moo loolu la ñuy wax faral wax dott. Dafa am wooj am dott, waaye dott nag mooy ki nga xam ne masaakino, du ma wax sax li koy faral di def, ndax ñaare nit ñi boo xasee wax aaye ji aaye yooyu rek. Waaw, waaye daal dañ koy faral di def moom.
Te ci alxuraan la nekk. Ñun lii ñuy wax nii lu ci bëree bëri ci alxuraan la nekk. Am na yoo xam ne ci garab yi wolof yi lañ ko jëlee, waaye am na loo xam ne ci alxuraan la nekk, mooy dott. Képp koo xam ne dafa nekk ci barab ñu koy xeex xeex bu metti ba mu découragé. Am na ñoo xam ne ñu dem ba découragé ci àdduna, dem ba ne daal dañoo war a bàyyi sax fat bàyyi benn yoon. Waaye kooku bu ñu jëflantee bu soobee Yàlla, na nga bëggee toogee noonu da nga fa toogee ba lu kawe sa njort sax incha allah. Loolu dañ koy faral def incha allah.
Bayre nit ñi bëgg nañ ko lool tam, waaye bayre def naa yombul nag. Nit ku siiw siiw nga continuer bayre yu bari da ngay siiw tuuti wala nga siiw mu dugal la ci kaso bi wala nga siiw am ci problème am gàllankoor xeet yooyu, ndax am nga fi bayre bu baax?
Waaw, am na càngaayul bayre ak ndomb ak bayre. Càngaayul bayre bi nag moo ëpp. Bayre nag nit ñi dañ koo bëgg, waaye kaaraange mooy jiitu bayre. Ndax boo amee bayre ci aaruwoo ak yàqu te gu rëy mën na laa dikkal. Faaw da ngay aaru ba noppi doog a am bayre. Waaye ñaar yëpp dañ lay jox ndomba ngi nga aaru, moo ndomba kaaraange gi ñu joxal la, ñu def la, ñu defal la cangaayul bayre. Boo cangaay loo xam ne boo ko xasee def da nga ubbeeku, mu am bayre boo xam ne da nga mën nañ laa dégg, mën nañ laa dégg fépp. Rawatina koo xam ne daa nekk ci yu siiw yi nag, comme ñi nga xam ne dañuy football, bëgg place bu baax, ak ñi nga xam ne itam dañuy yëngu, mooy homme public yi ci politique, nga xam ne politique faaw da ngay ñëpp dañ lay xam, te itam dañ lay xam sopp la. Loolu yooyu itam bayre boobu moo koy waral. Am na ñoo xam dañoo am bayre, waaye ñaari seen njàng sax demewul noonu, seen man-man demewul noonu, waaye bayre moo ko waral. Kon loolu dañ koy faral di def incha allah.
Léegi bu fekkee nit ku liggéey wala xam dañ koo liggéey wala mu nekk ci moom, kuy jóg di dem rek nga xam ne buy tukkee du xam a ñibbisi. Des fois nga gis ñu am 10 ans ci àll bi xeet yooyu, wala nga gis koo xam day liggéey ci barab jiite ay nit, waaye bu xëysee ba toog tuuti rek génn na doxi dem ak waaye di jàpp ko ba ku mel noonu, ndax mën nga koo di dott ko ba mu toog?
Waaw, liggéey nag fi liggéeyante fi mu ne dafa bari ci réew mi. Waaw, te itam xëy na naqari naa mucc. Amul kenn ku mën a yëkkati loxoom waat ci Yàlla ne kenn mësuma liggéey. Waaye nit ki bu fekkee dañ ko liggéey ba mu génn réew mi, wala lam amoon amatu ko, wala ñu liggéey ko ba tànkam neewi, wala yaramam mu koy yëg, bu ñëwee buñ ko xoolee seetal ko rek danañ xam ban façon liggéey lañ ko liggéey te dañ koy dindi incha allah. Loolu mën nañ.
Loolu am na solo. Xam naa waxtu wi dab nañu. Fi may tëjee rek muy jëm ci ndoxum siti, sonal na nit ñeet ak xeeti yeneen jàngoro yi, ay hémorroïde, ndoxu siti ak ulcère ak yooyu. Sëñ Mbàkke, ndax da nga koy faj?
Waaw, hémorroïde de moom duñ ci yëngu, waaye ndoxum siti dañ ciy yëngu. Xam man lu ma mën dinaa mën ma ko, lu ma du def xëy na danaa am xam-xam bi, waaye am na yoo xam ne du ma ko def. Waaye ndoxum siti moom am nañ ci saafara bu baax, te itam ñi ñu koy jox yëg ñi ngi yëg ne mi ngi leen di jariñ. Am nañ ci saafara bu baax a baax a baax a baax.
Waxtu bi dem nañu. Ñu bàyyi la rek nga tàggatoo, joxe numéro téléphone yi ak adresse beeg yooyu. Xam naa garab yi moom, biron yi moom, gars yi war nañ cee ñëw jël ko moom. Garab yi ngóora yi moom mel na ni efficace na lool.
Waaw, garabu ngóora bi daal moom lu efficace lu gaaw la, te ngóora ñàkk ngóora dafa bari lool ci àdduna bi, rawatina fii ci Sénégal. Képp koo xam ne yittewoo na ko, mën nañoo woo ci 77 643 77 66, mooy WhatsApp bi, mooy numéro bi. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax, di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.